Damay wax ni rek tey CDD bi, comme ni ñu ko daan defee at bu jot, tey dañ ko def ak comité d'organisation bi ak famille Medina Niassène bi. Tey ñu am teewaayu porte parole xalif bi, ñu koy ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko ci kanamu njaboot bi, may ko wér. Donc tey dafa am liggéey bu comité d'organisation bi def ak sous-préfet Wack Ngouna bu nga xam ne moo ñu yombalal liggéey bi. Tey jot nañu càmbar disposition yëpp yi nga xamee ni dafa lié ak événement bi. Donc loolu bi ñu ko càmbaree, ñu dem ci wàllum kaaraange gi, ñu joxe ay instructions, ndax am na lu amoon daaw, ñu nañ ko dooleel, nañ fexe ba dañ ci liggéey ak gendarmerie ak yenn force de sécurité yi ba éléments yi mobiliser mu nekk élément yu doy. Mais plan de circulation aussi ren ñu fexe mu am pour que circulation bi gën a mën a fluide. Ci kaw loolu sax lañ ni yoon bi nga xam day contourner Kër Madiabel ñu mën ko réhabiliter, parce que dafa am ay yàqu-yàqu. Donc ci yenn secteur de sécurité yi aussi, ASP yi daañu ko renforcer, sapeurs yi aussi seen dispositif daañu ko reconduire pour que ñu mën a couvrir Kër Madiabel, mais couvrir aussi yoon yi nga xam ñëpp dañuy jëm Kër Madiabel. Ndax loolu, ndax dispositif la en cas Yàlla ñaan ñu ko Yàlla, mais bu accident amee ñu mën a réagir à temps. Loolu weesoo tamit, am na yeneen anam yi nga xam ne jël nañ ko, mooy yombalal nit ñi seen dugg Sénégal, ñi nga xam ne dañuy jógee ci yeneen réew yi di indaale ay produits yi nga xam ne douane moo ko war a saytu. Ñi nga xam ne gàmm moo leen tax a jóg, ñu nga xam ne Kër Madiabel la ñu jëm, ñu mën leen ko yombalal. Mais yombalal bi du tere contrôle dina am, mais assouplissement la ñuy wax. Am na ñaari anam ya nga xam ne également tudd ma ko sànq, mais am na solo trop, mooy wàllum courant bi ak wàllum ndox mi, ndax foofu tamit jël nañ ci ay matuwaay. Donc am na engagement mi waa Senelec jël nañ ko, fexe ba objectif mooy fexe ba courant bi doy période gàmm gi, fexe ba ndox mi doy. Loolu nag liggéey la laaj. Am na saytu bu ñuy def ci jamono ji, mooy permettre ñu fexe ba fépp fi nga xam ne amoon na sooxe, ñu fexe ba corriger ko pour que ndox mi mën a matale fépp. Ànd ceeg mairie bi, mairie Wack Ngouna aussi am na lu ma ci, mairie Kër Madiabel am na lu ma ciy dox. Donc wàllum courant bi tamit am na ay jumtukaay yu ñuy teg ki nga xam ne Senelec dina ko teg pour que couverture bi mën a mucc ayib. Donc loolu buñ ci dollee yeneen disposition yi nga xam ne jël nañ ko ci wàllum prévention yi, maanaam fexe ba béréb yi nga xam ne day mbooloo mi dañ fay daje mu nekk ñu sellal ko, maanaam fexe ba waa service d'hygiène jaar fa pour faagaagal bépp risque ba nga xam ne ni dina mën na jur jàngoro. Donc loolu yaakaar naa secteur yëpp mobilisé, muy élevage aussi dina mobiliser pour inspection yi ñu war a def pour ndawal yi ñu war a jëfandikoo, ñu mën ko saytu. Ci tënk daal mooy fexe ba aar askan wi ci yi ñuy jumtukaay yi ñu jëfandikoo mu nekk jumtukaay yu sell, yu mucc ayib, fexe ba kaaraange gi yokk. Li ci des nag dañuy ñaan rek yëpp engagement yi ñu jël, Yàlla may ñu ba ñu matale yëpp.
Ñëw nañu tey seet si monsieur le préfet ci turu suñu kilifa alxalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Serigne Mbaye Niass, mu boole ñu ak rakkam, porte parole am, Cheikh Alhaaj Mouhamad Zeynab Serigne Mbaye Niass bi nga xam ne moo nekk nii ci suñu ndeyjoor. Ñëw daje ak monsieur le préfet département de Nioro, mu mobiliser mboolem service yi nekkal état bi ci département bi. Naka noonu itamit di mobiliser yeneen service yu nekk au niveau régional à travers le gouverneur, te que loolu noonu la daan demee. Ñëw nañu indi suñuy càkkutéef ci gàmmu Medina Niassène Kër Madiabel bu ñu jëm, mooy édition, mooy 76e édition, 76e, di fàttaliku ñetti gàmmuwaat yi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim Niass Baye moo ko defaloon rakkam Cheikh Serigne Mbaye Niass ci Kër Madiabel. Indi nañ càkkutéef yooyu, préfet dajale na mboolem service am yi, toog na ànd ak ñun. Sous préfet liir, préfet sant service ne leen yii mooy soxlaay Medina Niassène Kër Madiabel, sant naa leen ngeen taxaw ci. Comme ni mu ko fàttalee léegi moom préfet, taxaw ci yooyu soxla mooy taxaw ci soxlaay waa Sénégal, parce que état bu Sénégal itam yëpp mooy def lu mu man ba faj soxla si waa réew mi. Loolu daal moo nekkoon lu ñu tax a ñëw tey. Waaw, dalal na suñu xel ki toogal Senelec. Wax dëgg indi na ay xibaar yoo xam ne xëy na yëgoon nañ ko, waaye leeral gi mu ci indi gën na dalal suñu xel.
Jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ doon am ci Kër Madiabel, tel benn poste bu ñu installé te tàkkut, bi ñu defee CLD ak léegi, CLD bi am na impact parce que taal nañ ko, te loolu ci gàmm gi la ñëwee. Naka noonu itamit am na yu ñu sàkk yoo xam ne des na, yooyu itamit diggée na ne dana ci jokkoo ak kilifaam yi, danañ ko def. Donc jox nañu ay engagement ferme ci li nekk ci loxoom, li nekkul ci loxoom xamal nañu ne dina ci wax ak ay kilifaam. Sakku nañu itamit que ñu defaral ñu voie de contournement, maanaam yoon la woo xam ne soo ñëwee ba jub Kër Madiabel sa càmmooñ, da nga koy jël teggi dëkk bi, te dafay teer si ci rajo Tawfekh, suñu rajo bi, pour nga mën a ñëw dugg si ci bayal bi ñu defee gàmmu gi. Loolu itamit service yi jël nañ ci ay engagement, waa Ageroute ñi fi teewoon ak waa UCG, incha Allah neen danañu def lu ñu man. UCG yi tamit la ñu defaloon daaw, dig nañ ñu lu ñu toll. Service yëpp daal, ku ne la nga defoon daaw diggee nga ko. Am na ñu mataloon daaw, am na ñu matalutoon. Donc ñi matalutoon, ñi ngi leen di ñaan te leen di gunge pour ñu matal. Ñi mataloon, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla pour que ñoom itamit li ñu leen santaat ren mat na nga xam ne la nga naka nga xam ne lu ñu leen santoon daaw noonu la matee woon. Waaw, jafe-jafe ci sécurité amoon na, surtout ci réception bi. Loolu moom ñun ñëpp ko yëgandoo te wax nañ ci. Waaye nag kilifa yi dalal nañ suñu xel ne danañu ànd gunge ñu. Bi ñu xoolee problème sécurité bi, ñaari wàll la: benn boo xam ne ay nit ñu def sécurité mën nañ koo éwénal, ak beneen boo xam ne ni ko suñu wayjur waxee léegi, porte parole bi, ñu ni neen mën nañ ko régler. Kon ñaar yëpp dinañ ci liggéey pour seet naka la ñuy def ba loolu dakk, incha Allah, parce que ku ñu oo rek suñu yitte, ne ko porte parole bi waxee léegi, mooy yëpp aw yoon, benn jafe-jafe bañ a am. Gàmm gi suñu waxee ne 76eeli yoon ak 6, loolu dafa laaj leeral. 70eeli yoon ak 6 ci fàttaliku la, mooy fàttaliku depuis 1949 la Mawlana Cheikh Ibrahim Baye Niass jëwoon Kër Madiabel defal rakkam Serigne Mbaye Niass gàmm googu, moo ko ko taxawalal, ànd ak jox na ko ndigal mu ñëw sanc Medina Niassène Kër Madiabel en 1944. Waaye nag bu ñu demee ba 49, te ku ne xam na ne 44 ak 49 sorewul, mu ñëw sampal ko gàmm goo xam ne dem ne sànq suñu wayjur Cheikh El Hadj Mouhamed Zeynab bi teew fii dafa wax ne fu bàyyi gàmmu ñetti barab rek lañ ci xam, mooy Medina ak kër baayam Léona Niassène ak Medina Niassène Kër Madiabel ci pays rakkam Cheikh Sëñ Mbaye Niass. Donc loolu rek jox na poids historique bu mag a mag gàmm googu. Ñu nekk nag ci waajaay wi, te ku ne xam na ne Cheikh Sëñ Mbaye Niass moomu, bi Mawlana Cheikh Ibrahima ootee Fayda Tidiane, mooy kii ko njëkk uy si, mooy ki ko njëkk nangul. Sëriñ Barham xalifaam doomam daf doon wax ne bi bàyyi fajar gi bàyyi taxawee ne mbóot mi woon Cheikh Ahmad Tidiane, ku ko soxla tey ñëwal ci man, ci jotaay boobu la Cheikh Sëriñ Mbaye Niass jógee ne ko man soxla naa ko. Donc mooy ki nga xam ne moo ko njëkk uyu bi mu ootee Fayda Tidiane. Teg ci tamit Baye moo dem ba jëmmi jamono mu waxal boppam ne mboolem sama taalibe yi, Sëriñ Mbaye mi moo nekk ci seen bopp, mooy wax ci seen làmmiñ. Mu teg ci ne itamit loolu du pour Sëriñ Mbaye, waaye pour taalibe yi jëriñu la. Mu ne nag loolu ma wax leen ne moo nekk ci bopp sama taalibe yi, te loolu pour taalibe yi jëriñu la, du pour moom mu jëriñu. Loolu man Baye nangu naa ko, te maa ngi oo képp kuy taalibe tey wéy ci man nga nangu ko. Donc uy si Medina Niassène Kër Madiabel mooy uy ji Medina Baye, sikk newu ci. Uy si tamit Cheikh Serigne Mbaye Niass ci PM mooy uy si Baye Mawlana Cheikh Ibrahim ci PM, loolu tamit sikk nekku ci.